Waaw Mbert, est-ce que tamit loolu du nekk gâchis pour moom? Parce que moom, élection yi mu génn, présidentielle yi, Amadou Ba la tabboon, su ma juumul am na 30 et quelques pour cent ci voix électorale. Élection législative ñëw, moom mu jiite ko, mënul am sax 16 députés.
Waaw, xam nga nag loolu, xam nga boo waree ci ñey ba wàcc.
Est-ce que Sénégalais yi bàyyiwuñu ko nag carrément?
Non, loolu lu nekk ci kanam rawuli bët. Xam nga, dama lay bëgg a expliquer. Sénégalais, Cheikh Anta Diop, yàlla na Yàlla seral ay yaxam, ku xamoon sénégalais la.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nu fi Yàlla bàyyi fii ak 2 at ak 3 at.
Ah, lu nar a xew? Da nga bëgg a prédire lu nar a xew.
Déedéet, foofu li may ñaan na réew mi am jàmm, président bi fi nekk ak gouvernement am, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér.
Amiin.
Fii ak 3 at nga xool mbaa ñeent. Nga xool sénégalais. Sénégalais dafa am lu nu suñu borom mooñaale, nun rek la ko mooñaale. Amul ci menn réew ci àddina.
Macha Allah.
Mooy chef d'état la muy wax ca biir këram, la muy añee sax, da ngay nekk ci biti doon jaaykatab yàpp comme Xaadim Samb bëgg koo nettali. Maanaam Sénégal, président yee bari, ministres yi bari, avocat yi bari, journaliste yi bari, chroniqueurs yi bari, maanaam lu ne am na, lu nit nekk jàng ko ba mokkal ko, am na ñu la ko gën a xam. Donc sénégalais yi dañoo tànn niñ ko tànne woon moom. Moom biñ koy tànn, kenn foogu tën ne moom la ñuy tànn, mais Yàlla suñu borom ñëw ak mu jëfan lu tax ñu tànn ko. Moo tax may la bu fekkan ni ndomba tànk la wala doyal nguur, Macky war naa doyal nguur. Directeur général Petrosen, ministre transport, ministre énergie, ministre de l'intérieur, premier ministre, président assemblée, président de la République pendant 12 ans. Bu doon doyal nguur, bu doon sàngara, ma ni mandi na.
Waaye léegi kon lan lay defaat ci liste yi ba koy jiite nag?
Lu tax du jiite liste yi? Pour lan? Trump bu dellu si waat na tey Amérique jiite sa jiite ko. Bu Yàlla, lu Yàlla sunu borom bind ci jëwu nit ki, Macky Yàlla bindoon na ko ne di nga yor réew mi nangami at. CV bi mu am, benn chef d'état musu koo am, amul kenn nit ku ñuul ku ko mas a am ci àddina. Mais Yàlla bindoon ni ko dinañu la di nga dem ak sa jarbaat Joomaay mu gaña la. Bu la gañee ba pare, da nga dem may ko mu liggéey. Waaye bu ko Yàlla dogalee, di nga doon tête de liste. Xanaa xamoo ne li Macky bañaleen Joomaay, am nañu nekk ak Joomaay te dafa te def lu gën a metti loolu, étouffé ko.
D'accord. Léegi ñu seetlu ne diggante mag Amadou Ba, balaa ñuy génn ci point boobu, mu xaw a am tuuti jafe-jafe ba Sénégalais yi sax léegi ba léegi xamuñu, comprendre ñu moo Amadou Ba seen féewaloo bi. Yéen en tant que modérateur ak communicateur, yéen lan moo tax jéemoo leen ci xaar tànk tubay? Yéen ñi nga xam ne yéen ay daanaka kilifay réew mi, yéen ay dox tànk jàmm di defar, xool fu xotteeku ngeen ñaw, mais gisuñu leen ba léegi ngeen jéem a dox tànku jàmm ci seen diggante ñoom ñaar. Ba tey jii nii séparation am, kee dem def Takku Wàllu, kii ñëw Jàmm ak Njariñ.
Tey nga am exclusivité bu kenn musul am ci àddina.
Déedéet kay xanaa.
Bi may xam Amadou, Amadou xamul Macky Sall.
Ah bon?
Man xawma Macky. Amadou kudut ndeyam ji ko ji mu feeñee ak rakkam bi ñuy wax bébé, maa la ko gën a xam.
Ah bon?
Waaw, mi ngi may dégg. Amadou, wax naa ak moom depuis 2017 ne ko fii nga war a jaar ngir yaa ngi Macky ngeen mujj ci allahuma sali, mais bul jaar ci yoon wii. Loolu nag waxi biir la. Moom Amadou xamoon na ne wax nañ ko bi mu nekkee ministre, bi mu nekkee directeur impôt lañ ko ne fii nga war a jaar ak fii. Man ma ni ko président Sall moo la fekk impôt, bàyyi la fi, jële la fi, yóbbu la nga nekk ministre des finances. Kon yoon wii mooy sa yoon, yoon wii mooy yoonam. Bu defee lii nga def lii, bu ñu eggee ci lii, lii la ko Yàlla y dogale. Mi ngi may dégg. Na ma woo wala ngeen woo ko mu toog ne ma loo waxan, man ma toj yax ba.
Ah bon?
Dama la ne bi ma koy xam moom mu di ma xam.
Ko toj fii kan benn Papa yow.
Non, non, non. Bi ma Amadou yi xam, dama ne bi ma Amadou yi xam, xamul président Macky Sall, man xaw ma président Macky Sall. Boobu c'était en 1994, waajuram mu jigéen nekk yor section Parcelles Assainies. À 95 mu ñëw ci man pour ma di ko defal ay publicité. Soxna su baax soo yaayam di jigéen ju mag ju baax ku yàgg ci Parti socialiste.
Macha Allah.
Amadou moom xam na li indi fissure bi, xam na ko moom. Waaw.
Papa, yaa ngi ñuy junju de.
Digganteem ak président Sall nag, la xew ca biir. Xaw ma ca dara, ndax man bokkuma gouvernement, du ma chargé de mission, du ma envoyé spécial, du ma planton. Palais ba daanaa fa dem su ma président soxlaa wala ma soxla ko bind wala ma am fa ku ma soxla dugg fa, waaye digganteem ak ñoom ñaar dara laa ci xamul. Xam naa ne daal Amadou nit ku yaru la, ku jàmbaare, ku sonn ci réew mi, koo xam ni bi mu nekkul premier ministre, xam naa 70% ministère yépp Amadou daana leen dimbali. Ay ministre comme moom, élection jot wala événement am, ñu ñëw këram dirang mu di leen dimbali. Moo tax Sénégal réew la moo xam ni mii dama bëggoon gars yi di tirer leçon ma jigéen ci liy xew. Xew-xew bu amee, xam nga taarix, taarix mooy xew-xew am nga bind. Moom Amadou war naa bind, président Macky Sall war naa bind, Baye Ablaye Wade war naa bind, Baye Abdou Diouf war naa bind. Ndax day am loo xam ni lii bu fekkee nga ko mu am nit koo xam ni kii moo dal daa yee sa kër, di la jiitu sa bureau, ngeen dem nga jaar ak moom fa nga jaar ak moom, mu xam ko nga xam ko, bét ñëw buum gi dagg rek mu samp xelam daw. Moo tax man Sénégal.
Ah, kon buñ la déggee dafa mel ni Amadou moo wor.
Non, waxuma loolu.
Ah, loo wax kon, papa?
Man daal waxuma loolu. Li ma xam daal mooy Amadou suma xarita, sama rakka. Dama la ne ku dul waajuram bu jigéen ak soxnaam bili gënoo ma koo xam. Daanañu gise maa ngi moom 5 heures du matin.
Macha Allah.
Daanañ gise 8 heures. Daanañ gise 9 heures. Daanañ gise 2 heures. Daanañ gise 11 heures. Daanañ gise 3 heures du matin. Daanañ gise 5 heures du matin. Daanañ gise 13 heures. Daanañ gise 17 heures. Daanañ gise 18 heures pendant 20 ans maak moom.
Waa léegi lu xew ba jàppale woo kon nag, papa, yow tamit?
Ah non, parce que am man bi may tàqalikoog moom ci wàllu politique, ci gise ak jigéen ak nekk booba doonul candidat, parce que man ci élection présidentielle fekk na maa ngi moom gisanteetuñu. Waaye nit ku baax la. Yàlla nag moo dogal ne fii lañ war a yem.
Wala dañuy li xale yi di wax naan léegi affaire yi ñaari mbir la, Macky Sall ak Amadou Ba, Hadji Bécaye dem ci Amadou Ba, Khadim Samb taxaw pointé ci Macky Sall.
Non, bokkuñu. Man bi may créer mouvement, Amadou amul mouvement. Man 70 000 membres laa yor, 134 délégués, def congrès stade Ely Manel Diourbel. Loolu mi ngi fi. Bun ngeen a laaj Mamadou Matar Sarr seen correspondant, man Bawol laa dëkk.
Matar Sarr ñu koy nuyu.
Waaw, da ngeen koy laaj ne ko kan mooy Khadim Samb. Bi may créer mouvement, Amadou créé wul mouvement, mi ngi topp ci Macky. Macky jox ko ndombay tànk. Président Sall bi nga xamante ni génn naa réew mi à 2012, président Sall bi ma ko waxee ne ko damay créer mouvement, dafa ne ñëwal bokk APR. Ma ne ko non, bàyyil ma créer ji mouvement. Mouvement bi it boo créé, dama ko créé uniquement pour soutenir président Macky Sall. Créé wu ma ko woon pour mouvement bu nekk anonyme wala créer mouvement pour bu dara xewee nga dem fii, déedéet. Mouvement bi dama ko créé au nom du président Macky Sall. Bu sax lay nga xool congrès 2017 ba de ma woon la flyer si fa yi ñu defaroon, maak moom a ci nekkoon.
Waaw, léegi papa, lan moo tax nga créé ce mouvement boo am plus de 70 000 personnes, nga bàyyi ba nguur gi wàcc ngay doog a dugg ci parti bi? Man loolu tamit jaaxal na ma trop, bëggoon naa nga expliquer ma.
Deret ji.
Bàyyi bu parti bi tas, gars yi tasaaroo, ku ne jaar nii, ñii dem, am na sax ñu transhumé bëgg a dem dugg ci nguuru Diomaye.
Deret jéem a tooñ ak juddu bi. Fekk maa ngi nekk ci kaw suuf, président Macky Sall nekk ci kaw suuf di noyyi di def politique, dootuma ànd ak ku Yàlla bind ci politique ci kaw suuf.
Ah.
Maa la wax loolu, Macky rek.
Papa, yow loolu moom doy na waa di.
Nee naa la, xam nga kañ laa bokk APR? Bi parti bi daanoo ba am 3 weer.
Ah, loolu laa lay laaj nii di. Lu tax nga bàyyi ba mu jeex?
Wax naa la ko, deret ji ak juddu bi. Macky def maa teral, te man ku ma teral du ma la war, du ma la ba.